Da nga sañse ci comme d'habitude, da nga maye lu baax comme d'habitude. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, di leen fàttali ni ko Sonko waxee rek, consommer local, ni mu ko waxee. Costume bii ngay gis am na 7 at. Kañ la? Non, ëpp na ko, ëpp na, yaakaar naa 2015 la costume bii ngay gis ba léegi. Te tey la gën a rafet, tey la ma gën a jàpp, tey la gën a bees. Comme tubéy ji laa faral di gën a sol, moo tax ma chemise bi mi ngi ci 6 ans ci ren. Loolu cravate bi moom à tout moment, comme gisuma ñuy jaay cravate, ñuy defar cravate fii, moo tax si obligé di ko jënd.
Mais ça, jàngat bi laa bëggoon ci plan redressement bi, wolof naan ko jubbanti koom, sa jàngat ci loolu.
Waaw, xam nga dafa mel ni Sénégal niñ ko yàgg a waxee, maanaam yalwaankat bu toog ci jamaa, comme ni ko Ndongolo waxoon, xuru jamaa ku cay jëmbat tamaate boobu dafa fekk xamoo li ci biir. Boo xamoon li ci biir doo toog di xaar muy ñor. Tey dafa bëri niis yoo xam ne mën nañ fa jëlee alal, mën nañ fa jëlee koppar. Démb rek maa ngi boori Lamine Gueye, ma soxla woon pour dem jël TER bi, te lu mu néew néew TER bi dana ko daw 45 minutes fii ak Diamniadio. Xaw naa tardé, maanaam diggante fi ma jógee ci rue Fleurus pour joti Lamine Gueye, diggante boobu am naa fa 15 minutes, parce que dafa am koo xam ne dafa li ñuy wax arrêt ci intersection bi. Maanaam au lieu li oto yi tàmm, nga xam ne ñëw nañ intersection bi ñëw nekk nii, nga xam ne yow boo demee fatt intersection bi doo jàll, te boo taxawee le résultat reste le même. Yow nga daal di dem fatt foofu, keneen fatt feneen. Yu mel noonu dama koy wax ne na ministre de l'intérieur fexe alkaati yi commencé di kuñ ci jàpp loolu da nga fay sa 3000 D. Loolu buñ ko doon def réflexe lay doon ci ñoom, que même pousse-pousse yi ñuy wax bu mënta ñàkk mën nañu continuer, mais sens normal lañ war a jaar comme fi oto yi di jaar, parce que jafe-jafe day am bu bëree bëri, y a trop d'anarchie. Nit nag poosam la gën a ragal, parce que nit ñi def na benn infraction jàpp nga ko. Beneen bi muy passerelle, nit ñi di traverser autoroute bi comme ça, loolu kuñ ci jàpp comme ni ñu doon def jamonoy corona bi, nga fay 6000 ci saa si, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yooyu rek bu ñu fa doon xool di fa dagg nit ñi. Léegi tey lépp ñëw, gis nga ko, wax na ko ci wàllu cigarette, wàllu muqi mi, wàllu ñollu mi ak yu demee noonu. Tey am na taxe yoo xam ne ni nga supprimer ceeb, mais am na taxe yoo xam ne war na nekk 20 %. Loolu mooy li nga xam ne moo am. Beneen bi nag li ci am mooy ñun ñëpp xam nañu dëkk bi lu ko tee dox. Kenn ku nekk am nga looy def loo xam ne participer na ci li nga xam ne mooy anéantir dëkk bi. Loolu nag ngay dugg ruqus mën a kan soppil ko sa bopp. Boo ko soppiwul nag, état bi ci boppam taxaw yar nit ñi, parce que nit moom bàmmeel, maanaam àjjana kenn du fa yóbbu reewande. Da ngay judd, sa ndey ak sa baay yar la, nga màgg ci xam li la war di ko def, wala boo ñu la xasee yar xamal la sa conscience, bala ngaa def dara xam nga li nga def ne fi reewande la. Mais boo ko defut ñu tëj la wala ñu daan la. Soo ko deful, boo dee moom bala ngaa jàkkaarloog àjjana wala nangam nangam, danañ la yar parce que danañ la fóot ba nga fi. Loolu mooy li nga ciy dégg, mooy état ñun ñëpp dañoo daje jël suñu moomeel ne ko doxalal. Depuis 1960 ak nëgëni nag dañu gis ne ay njiit, parce que garab bu la sutut du la may ker. Man mënoo maa gën a jubadi ba pare ñëw di ma ne danga may yar. Xool leen lii ñu dem Ousmane Sonko wax tey muy redressement. Jamono yi Mimi Touré nekkee premier ministre, général Pathé Seck remplacé Mbaye Ndiaye, jamono boobu gis nañu benn rigueur ci dëkk bi, muy maa tay gi nekkoon ci dëkk bi. Da ngay jékki-jékki baas mbedd mi di defar sa, dem nañ ba bu njëkk mariage sax bu njëkk ci salle de fête yi nga daan dem, wala nga luyee, wala nga dem grand théâtre wala nangam. Mais léegi li ngay commencé di gis mooy da ngay jékki-jékki jël sa benn baas mbedd mi, même bu dee dëj la sax, mais amoo pour ñeneen ñi baare ñeneen ñi. Kuy faatu faatu na ba pare, mais ngay ngénte def loolu, nit ki di def sabaram def loolu. Bu guddee nga gis maanaam lu ñuy wax pollution sonore, foofu it danaa ci wax ñu def loolu. Kon dafa bari yoo xam ne ci réew mi jamono boobu dañ ne woon tekk bàyyi ko, mooy jamono bi Pathé Seck ak Mimi. Mais biñ toogee commencé gis les membres de APR commencé di ko def, di maye sabarak, di def nii ak nii, di baare mbedd bi seen ay meeting ak yooyu, nit ñi nag doona leen booy diglee da nga cay njëkk, booy tere nga njëkk koo baax. Yooyu yëpp dama ko tudd rek ci yu mel noonu, mais am na yeneen ak yeneen. Nga ñëw ci entreprise yi tey, ñun ñëpp xam nañ ne informel, comme ni ko Sonko waxee rek, am na ko bu ñu ne la informel ay ree da lay jàpp. War nañu mën a formaliser affaire du moment que nit ki mënoo fayloo amul, dañ ne la lépp looy jaay, maanaam tey téléphone bi ma koy jaay, état tegal naa ko ci 18 %.
18 % yi, client bi moo la koy jox, du sa 18 % de client bi moo la koy jox. État ne la teel ma ko ba weer wi, balaa 15 fan ca weer wi nga indil ma ko. Mooy jëlal ci daaw da jël ci kee, jël ci kee, nga versé la, nga dem jël loolu lekk ko, ab sàcc nga. Wala nga nekk ci entreprise, ñu lay dagg 5 % wala kii di ko war ko fay, kooko ne ko dëndix lekk, mais ab sàcc la. Te tey loolu bu ñu wax presse bi rek, parce que presse bi dañoo yor kii rek exposé, mais ñi koy def bari nañ ci ñu yemee noonu. Gars yi, fu ñu mën a sàcce, fu ñu mën a dóore, dañ koy def ba pare jàpp ne ñu ngi ci yoon. Loolu riba la. Am na jamono boo xam ne nag yàqoon nañ Sénégal ba jamono boobu lekk ko sax mën ngaa jàpp ne sax mën ngaa xaw a comprendre nit ki, mais jamono yi faaw nit ñi, kenn ku nekk ca fa nga fare, nga fas yéenee bàyyi lépp lu bon. Ñu dëgmal lii fi premier ministre wax. Xam nga koo xam ne sa budget wàññi nga ci 14 milliards au lieu de 25 milliards, nga def ko 11, kooku pare na pour def salaire am depuis ay kii ngi nii jotul entièreté. Kii réew mi ko soxal. Maa ngi lay ziar.
Papa Ablaye Touré, waaw, xaaral, xaaral ma jël Papa Ablaye Touré.
Daa ko mën a yëngoo quoi, daa ko mën a yëngoo.
Waaw.
Foog ngeen sonal ma quoi, mais man j'ai rien à dire.
Papa Ablaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
D'abord dama lay laaj ci question boo xamante ni daf la concerné. Bëgg dem damaa gis ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick.
Non, je suis pas là pour ça.
Ñu interpellé ko ci loolu, mu naan xamu la.
On est là pour le redressement, pour le plan de redressement économique et social. Restons sur ça. Donc juste pour wax ni on est fiers d'être là parce que atelier bu baax la, exercice bu am solo la pour le peuple sénégalais, parce que c'est normal aussi, ginnaaw bu ñu demee diagnostic gu état fu ñu fekk, en tout cas l'état des lieux, l'état des caisses, l'état de l'économie, l'état des finances, mu nekk benn exercice bu am solo qui symbolise la transparence de la gestion de l'État vis-à-vis de la population, parce que n'oublions pas de comprendre que l'État, c'est un pouvoir exercé par le peuple et pour le peuple. Pour le peuple boobu moo ñu jafe woon parfois, même par le peuple boobu xawoon ñoo jafe un peu, mais avec l'arrivée de ce nouveau gouvernement, yaakaar juddu na ci domaine boobu. Et que ginnaaw bu ñu defee l'État, mu ñu wane ni fan lañ fekk réew mi côté finance, luubal yi, dette pandémique bi, dette yi ñu caché yeeg ñoomi seen ak malversation yi amoon ci réew mi. Maintenant, place à l'exercice de redressement. Maanaam fii lañ fekk réew mi, c'est certes réew mi lu tax mu metti fii la jógee ak ñoomi seen, waaye tey ñun lii mooy suñu approche par rapport ak lu ñuy def ba redresser, ba génn ci situation boobu, génnee réew mi ci quatrième sous-sol, yóbbu ko nag ci émergence, ci développement. Donc loolu mooy activité bi fi amoon te lu am solo la, waaye yemul rek ci discours. Dañoo permettre aux représentants des différents secteurs, mu nekk lu am solo. Mi ngi nii, ku ci nekk mu jël kaddu, mu poser directement sa question au premier ministre. Donc lenn nag mooy premier ministre bi, lu mu mën mooy joxe la direction, joxe les directives, waaye leneen lu ci des, c'est aux différents responsables, que ce soit les ministres ñu nekk ci direction yi, ñoom ñoo mën a valoriser, en tout cas mettre en exergue surtout ce plan de redressement bi nga xamante ne bés.